Léegi alaay. Léegi nag lii te su tey bi doy na waar. Laala tina police de. Indi suñu police bii. Laa waxati ci ndànk balaa ñoo woo rek lii. Waa ji takk masque ak tekki masque lañ ko jàppee. Fekk ko ci biir service am fu muy liggéey. Ka ko fa fekk nag, ASP la. ASP yi moom léegi daf mel na ñoom doole de wala.
Ah, ñu ngi bëgg bëri doole.
Non, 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 ñoom temps yi Est-ce que changé wuñ seen décret?
ñaari yoon. Dewuñu leen ay policier faf.
Création ASP dama foog ne décret ba daa soppeeku. Dégg nga?
Ay de moom wax dëgg yàlla.
Décret ba dafa soppeeku de. Décret ba dafa soppeeku de. Décret bi moom ASP yi léegi ñuy commencé am doole ci dëkk bi de.
Ah, du soppeeku.
Non, non, ah. Kii nee na ASP ci boppam.
Waaw.
Ci njàppandalu commandant bi.
Waaw.
Ñooñu ñoom ñoo ko ñëw fekk ko ne ko takkoo masque fi muy liggéeyee.
Waaw.
Ci biir service am. Waaye ne mbir ma mujjee mooy biir commissariat ak ay weq ki dóor xaw nañ ko rey.
Ah.
En tout cas daal ku déglu affaire bi ni mu demee daal.
ASP.
Ah non, kay sumeer kaay indil waa ji.
Voilà, dafa am li ma bëggoon dénoncer ci comportement policier yi. Voilà, malgré xam nañ ni seen liggéey lañ fi nekk, mais koo xa foog ni benn instant ni sa kaaraange la war a taxaw, mais mu ëlbatiku nekk violence ci yow day doy waar. Voilà, man dama dund loo xam ne ci lënd bi fanaan naa police ndax port de masque, mais lu ma ci metti mooy fekkuñu ma ci mbedd, dañ maa fekk sama bërëbu liggéeyukaay.
Sa bërëbu liggéeyukaay lañ la fekk.
Sama bërëbu liggéeyukaay ci biir. Un, dañoo def infraction parce que dugg nañ ci biir te amuñu mandat.
Ok, yow su ma comprendre bu baax, dafa am ñoo ay policiers yoo xamante ne dañu ñëw fekk la sa biir liggéey, bërëbu liggéeyukaay nga takkoo masque.
Voilà, takkuma masque. En fait.
Ñu malmené la, dañ la malmené mbala.
Voilà, malmené ma parce que ba dañoo ñëw, un, seen approche bi baaxul parce que nuyu ñu ma, lijjantewuñu ma fan lan laa war a doon, parce que juste dañ ma fekk en tenue. Léegi bu ñu ma fekkee en tenue, waa ji ñëw fekk ma man fi ma taxaw, mu ne ma yéegal ci oto bi. Ma ne ko sëñ bi, pour lan ma yéeg ci oto bi?
Kooku noonu wax la loolu.
ASP la.
Ah, ASP la.
ASP la.
Ok.
Mi ngi àndoon ak commandant bi, ñoo nekkoon ci oto bi. Oto baa ngi garé en face.
Ok.
Moom moo ñëw ba fekk fi ma taxaw ci biir suñu bërëbu liggéeyukaay, mu ne ma yéegal ci oto bi. Ma ne ko lan moo tax ma yéeg ci oto bi? Mu poñe ma. Bu ma poñee bëgg ma xëcc pour génne ma ci mbedd bi, man mu bañ. Ma jàpp ko, ma ne ko du ma yéeg tant que waxoo ma lan moo tax may yéeg. Mu ne ma sololoo masque, te moom mi ma naan sololoo masque, moom solol masque. Yaakaar naa kuy digle càngaay da nga daa war a fekk nga set.
Ok, moom moomu la jàpp, moom solul masque.
Mu jàpp ma, solul masque parce que masque mu ngi ko aj fii ci suuf putam.
Policier bu mu àndaloon, yeneen policiers yi ñu àndaloon, ñooñu takk nañ ay masque.
Takk nañ masque, mais ba nii fa def du cache-nez lañ ko def, dañ ko teg seen menton, seen. Nan lañ koy waxee?
Ok, ci sikkim bi noonu quoi.
Ci sikkim bi noonu lañ ko teg.
Ok.
Léegi bu mu xëcc ak ASP bi, commandant bi ci boppam moo ñëw. Elee mu laaj wala mu dal ci affaire bi, moom dafa ñëw rek féetewoo ci paaru ASP bi. Dafa ñëw rek mu ne ma booy, foog nga yéeg, lan moo tax ngay résister waa ji? Ma ne ko non, non, du noonu, mais yow man xaw ma lan moo tax nga bëgg ma yéeg. Mu ko moom it mu poñe ma, moom ko kii bi ci boppam, agent bi.
Moom agent bi, moom agent bi En tenue.
Waaw, agent bi ci boppam. Moom en tenue complet kay.
Ok, mu poñe la.
Léegi mu poñe ma, bi ma poñe fekkee man suñu oto mi ngi gaare woon ci biir, ma téye ci baaru oto bi.
Ba léegi yow, ba léegi loolu yëpp mi ngi xewee ci bërëb bi ngay liggéeyee.
Xëyee lépp mu ngi foofu la woon. Ñu xëcc ma ñoom ñett. Gannaaw bon, comme yàlla def na ma nit koo xam ne xaw naa taxaw tuuti, ñoom ñett ñi mënuñu maa yóbbu. Ba mu woote renfort, ñaari élément ñëwaat, mënuñu ci man dara. Ñu nekk nañ foofu noonu ay 20 minutes. Après jékki saa yi.
Ok, balaa ngay jógee foofu, léegi yow, dans tout ça, yow ana ñi ngay liggéeyandool wala seen patron?
Ñi may liggéeyal ñu ngi foofu. Sama patron da depuis ab kii bi, événement bi, du xëy si.
Ok.
Du xëy si, comme mag la.
Ok.
Du xëy si par mesure de précaution.
Ok, léegi biñ la malmené yóbbu la.
Biñ ma malmené, man maa jël, man maa teg affaire bi moo dem ba dégénéré, ma ne leen léegi bàyyi ma ma yéegal sama bopp.
Ok.
Ci laa génn suñu entreprise dem yéeg seen oto.
Ok.
Bi may yéeg ci oto bi, fekkee amoon na ñetti nit ñu jàppoon. Léegi comme man résisté naa leen, ñu mere ma, ñu wàccee ñooñu, ñu bàyyi leen ñu dem. Te pourtant même motif moo tax ñu jàpp ñu. Ñu bàyyi ñooñu ñu dem, ñu yóbbu ma man kese. Bi ma àggee police ba, dañoo àgg rek ñu dugal ma ci néeg.
Laajuñu ma lu xew, lijjantewuñu li ma doon, ñu jàpp ma, di ma kàjji, di ma malmené, dóor ma comme ku yàqu, comme lu bon.
Ah bon, di la dóor carrément.
Dóor ma ay dóor yu méttee métti, di ma këdd ak seeni dàll.
Ma yaakaar ne booy buñ la jàppee ci port de masque, boo demee dañ lay alamaan wala boo.
Waa kañ, loolu la, parce que sama après sama gars, sama collègues yi ñëw nañ ba foofu, ñu ne léegi comme jàpp ngeen ko, ñaata la ñu war a fay pour mu ngeen bàyyi ko? Ñu ne ñu man amul, jarul fay, amul dara, dañ may defeere.
Waaw, parce que li nga doon xëccoo ak ñoom peut-être moom moo tax, mais boo demee boo fa fekkee seen supérieur, ma yaakaar ne seen supérieur dañ la war a déglu, nga expliquer leen problème bi nu mu demee.
Loolu nag mayuñu ma ko jour boobu noonu. Parce que au fait affaire bi bu muy am, commandant bi ci boppam moo fa nekkoon, moom moo doon xëcc.
Ok.
Comprendre nga? Léegi buñ ma dugalee, éléments yi jàpp ma di ma dóor, gaañ nañ ma, am naa ci ay photo. Comprendre nga? Buñ ma dóoree ba pare, ñu tëj ma. Gars yi ñëw, ñu ne ñaata la ñu war a fay caution bi? Ñu ne non, même bu ngeen fayoon 1 million, kii du génn, dafay fanaan, suba dañ koy defeere. Parce que ñu ne ñu collé ma motif de résistance à l'ordre, à un agent en fonction, ak rébellion. Parce que dama leen résister. Comprendre nga? Léegi bu ñu ma jàppee tëj ma, lendemain bi ñu nekk di def seen manigance pour yóbbu ma tribunal. Voilà, te lu ne wax nañ ma ko, lu ne dégg naa ko, lu ne def nañ ma ko.
Te problème bi yëpp, man suñu ñëwaatee, problème bi yëpp ASP bi njëkk a ñëw ci yow moom moo ko indi.
Moom moo ko indi. Moom moo ko indi parce que un, xam nga, bu ñëwoon par exemple ne ma: "Sëñ bi, salaamaaleykum, na nga def, ani sa masque?" Parce que fi ma laajee sama masque, sama masque maa ngi ko teg noonu, bu ma tàllaloon sama loxo jël ko. Parce que moment boobu muy ñëw, man moom dama ko soloon di liggéey. Léegi comme dafa tàngoon, ma étouffé wut, ma simmi ko, taxaw noonu di jël air. Ba nii génnu ma. Léegi bi ma ci diggante boobu ma ko teg ak moom bu muy agsi di ma naan yéegal ci oto bi, benn la. Comprendre nga? Ma ne ko bu dee masque la, sama masque ngi, won naa ko ko. Ma ne ko sama masque ngi nii tegee moo, léegi laa ko simmi. Parce que ci suba ba tey maa ngi koy sol. Xam nga, mu ne ma non non, foog nga yéeg. Ma ne ko mais man ci biir laa nekk, nekkuma ci biti. Mu ne ma loolu yoonam nekku ci, même sa biir kër sax mu am nañu droit laaj ne la nga sol masque. Voilà, léegi noonu la fa demee, mais au fait l'histoire ak nu mu mënta demee, dóor waru leen.
Dëgg la.
Comprendre nga? Liñ ma dóor, bu ma dul loon góor te ma dëgër der, heure bi nii sama yaram yàqu na, te leer na ma bu ma defoon rajo dina am ay déchirure, parce que dóor yiñ ma dóor, buñ ko dóoroon keneen ku nooy day yàqu.
Ok, léegi daal yow lan nga bëgg?
Man daal dama bëgg beneen saa ne loolu noonu ñu dénoncé ko, comme ça ñu bañ ko def keneen. Parce que xam naa ne buñ ko defee keneen, bu fekkee yaramam dëgër wala mu feebar, mën na fa faatu seen loxo.
D'accord.
Voilà, te yooyu noonu benn instant ni nit ñi fépp ci monde bi yëpp ñu ngi koy dénoncé.
Ok, di fàttali ne fii la biir Dakar quoi.
Waa kañ, fii la biir Dakar.
Ok, d'accord.
Voilà.
D'accord, sëñ bi.
Loolu, voilà, loolu moo taxoon ma woote, comme ça xam naa ni man mënuma ko gérer, parce que un individuel mënul dem porter plainte tout un commissariat.
D'accord.
Voilà, parce que loolu noonu da ngay sonal sa bopp rek, waaye doo mës a am dëgg, parce que ñoom la ñuy faral. Mais xam naa bu duggee ci média yi ñu dégg ko, autorité compétente yi buñ ko déggee war nañ mën a gérer loolu.
D'accord sëñ bi, ok.
Waa kasa.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Ak sa maa ngi jaajëfal yéen.
Ok.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma.
Nul n'est au-dessus de la loi. Porte plainte rek. Prévotal a ngi fi. Dégg nga? Waaw. Procureur a ngi fi. Ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. Waaw, réew mi moom. Réew mi moom. Suñu nation bi, cette république là est régie par des lois ak ay règles. Dégg nga loolu? Waaw. Amul waay, yow ma ni yow xanaa xamoo ministre, alaaji, député, njiitub réew, mais nit mën na leen porter plainte.
Waaw.
Gis nga premier ministre France bi daanu nii barki Dembo Ndiaye. Philippe.
Waaw.
Ak ministre de la santé. Ñii de li ñu jot ci ay keroog ñaata la ñu waxoon?
Ak directeur de la santé sax.
Ñii alaaji, li ñu jot ci ay plainte ci corona bi rek. Parce que nee nañ dañoo gis ay failles.
Ak premier ministre.
Xam waaw, moom laa la wax, dama ne le premier ministre Directeur de la santé, ministre de la santé bu France.
de la santé. De la ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Gars yi, xoolal, da ngay nekk en plein exercice. Alaaji. En pleine fonction, yow nga nekk président de la République nasaraan yi. Mais gars yi yóbbu la tribunal.
Waaw.
Porte plainte nii, dem plainte contre le président de la République.
Dóore bi
pour trahison wala pour nangam sax. Waaye waxuma la nag koo xam ne yow gars yi takk der nga, ñu ne déet waay. Gis nga, waxuñ ne ASP yëpp la de. Waaye nag li ñu leen di tuumaal nag mi ngi bëgg a bari. Def sa bopp ak takk der.
Te doo takk der.
Te yow say limite dafa am fu mu yem. Dégg nga?
Takk der sa watu doore nag.
Kii nag moom moo wax.
Waaw.
Li tax ñun ñu ciy insister nii nag, dooree day bëgg a bari.
Ah, wax dëgg Yàlla.
L'affaire Gàddaay est là, fàtte xëju fi.
Dóore bi moo warul, policier ak gendarme ak ASP ci yem, dóore mu léegi waa ji nag il faut mu wax ban commissariat la benn. Ñaareel bi tam il faut mu jël avocat dem brigade prévôtale.
Waaw, mu naan Boo déggal mu naan boo porter plainte tam du mujj fenn.
porter plainte. Ah kay.
Xam nga
gëmal say droit.
Def seen bopp.
C'est que loolu lay bañ a loolu lay.
Sénégal tamit loolu def seen bopp.
Sénégalais alaaji, xam nga lan lañ war a bàyyi?
Parce que tamit.
Xam nga sénégalais lan lañ war a bàyyi?
Waaw.
Lii boo ko defee itam grand, ñun lii suñu cosaan la quoi, du mujj fenn.
Non, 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 non.
Defal.
Dëkk bi am na yoon.
Yow defal rek, xoolal alaaji, non, même bu dul yoon, même bu dul mujj fenn.
Mais wax leen ñu exemple koo xam ne dund na bavure, après mu mujj fenn, mu porte plainte, mu mujj fenn.
Waaw, mais d'accord.
Mais na porte plainte.
Mais na defal rek.
Mais na porte plainte.
Man moom nangu naa porte plainte, man loolu laa koy sax digal. Mais benn instant tamit li mu wax tamit dëgg la.
Yow defal. Waa dë
Ma ni na porte plainte.
Porte plainte après.
Xam nga loolu.
Mantu, yenn yi soo koy dund il faut nga am
Ab dëkk bu am yoon. Yow da ngay gëm sa yoon rek. Jusqu'à preuve du contraire.
Xanaa Xanaa xamoo loolu sax.
Yow gëmal sa yoon rek.
Gis nga Xanaa Mantulaay, gis nga l'expression du mujj fenn.
Mais du mujj fenn.
Alaaj, loolu kese gàcce la ci suñu
Loolu donc waaw.
Ah, loolay wax ji nag.
Loolu kese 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 gàcce la. Gis nga képp kuñ dégg ci rajo ngay wax naan du mujj fenn, yow normalement procureur da laa war a convoquer.
Dina mujj fenn. Waaw.
Parce que c'est insulter la justice de notre pays. Ku ñu dégg ci rajo ngay wax naan du mujj fenn.
Du mujj fenn, su ma ko toppee du mujj fenn.
Su ma ko toppee du mujj fenn, waaye justice bi xam nañ ñu mu demee, du mujj fenn. Xam nga loolu mooy lan, est-ce que ci kaw gàttal?
Insulter sa justice.
Xam nga loolu ci kaw gàttal mooy lan?
Mooy y a pas de justice.
Dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey.
Waaw, mooy dëkk bi amul justice.
Ndumbelaan nañu am doole rek.
Merci beaucoup. Te xam nga loolu tamit nga wax ko ci dëkk boo xam ne dafa am ay magistrat.
Jaaduwul.
Ah, am ay avocat, am ay greffier. Maanaam am justice boo xamante ne nii bien organisé. Yow nga dëkkee di leen wax loolu te ñoom tamit loolu mel ni lu leen mittiwul.
Mais ñoom mënuñu ci dara parce que loolu moom moo am Sénégal. Ku ci mën dara.
Waaye looloo am Sénégal jooju nag, ku ko fi wax dañ laa war a yóbbu ca kanamu tribunal.
Baax na.
Ne la yow li nga yow Mantulaay, yow d'accord nga yow ñuy jàpp yow sa corps bi chaque jour, alaaji, di leen saaga?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Te yow nga mën ci dara. Rawatina nag ñu ne leen sax yéen nag faf sax nag yéen lañ dénk nag wàllum atte. Yéen ay nit jàpp leen di leen saaga, di leen tuumaal. Xam nga xanaa xamoo, gis nga l'indépendance de la justice, alaaji, bii ñuy wax chaque jour, chaque jour, chaque jour. Mais loolu rek gàcce la ci justice bi sax. Ci état bu sérieux, am benn justice bu sérieuse. Yow ñu naan nañ leen def table ronde autour de l'indépendance de la justice. L'indépendance de la justice, il faut qu'on en parle. Non, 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 la justice vraiment, hein, les juges sont indépendants. Indépendance, indépendance, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Gis nga bu demee ba yàgg ba yàgg sax nit ñi dañ naan neexul ba neexul nag ñuy gis nga.
Ana indépendance.
Non, lii sax dëgg la nag, day bëgg a nekk dëgg. Loolu nag ñoom ñoo ko war a bañ. Niñ koy bañee nag alaaji, nga far ci nguur ak nga ñàkk a far ci nguur.
Waaw.
Bu ñu atteetee bu nit ñi am xel ñaar.
Waaw.
Yow mënuñ fee tudd ay nit ay milliards yi milliards.
Ah.
Doo yëngu.
Ah.
Te yow bu dee koo xam ne bokkul ca yow nga patam patamee gaaw affaire yi gaaw, bu ko defee ñu ne xoolal dañ leen a yónni, moomuñ seen bopp, ils ont les mains libres. Mais dem tribunal ñu naan la ay du mujj fenn. Nit ki dóor la ba ngay bëgg a dee nga ne non, man du ma porte plainte parce que xam naa du mujj fenn.
Jëlee sa bërëbu liggéeyukaay.
Na ko gëm rek mais
Yàq sa liggéey.
Yoon nag waaye
Da nga yor sa masque, wan ko ne masque baa ngi nii.
Mais Mais moom Moom yoon bi li mu wax sax dañ koy verbaliser mu fay, mais kenn waru koo jàpp ba koy dóor.
gars yi dañoo ñëw. Du yoon nag.
Donc dañ koo tooñ, bu ñu ko tooñee na assumer, na gëm boppam, na affronter kii, na dem ci yoon. Na dem ci yoon.
Kan ak kan la?
El Hadj.
Kooku.
Aba, ça va?
Ah, xaritu Abou Abel Thiam waay, le voisin de Abou Abel.
Abou Abel Thiam men.
Aba léegi responsable APR la.
Ah bon, depuis quand?
Aba.
Aba, loolu depuis kañ la? Loolu depuis kañ la?
Mantu Ahmed, waxuma la de, Mantu laay waxal, Mantu.
Waa.
Gis nga sa papa convoi bi.
Mani.
Aba, gisuma dara.
Mani. Xam nga am naa fi sama benn yaay ju dëkk fii ci Yoff, nee na bu la gisee yow dana la dóom. Nel un.
Ah, lu ma def?
Candaw nee na dana la dóom.
Ci la Wàdd nee na dina la doom. Déglu rek, déglu rek. Maay si soxo nee na dina la doom. Nee na Mbaye nee na dina la doom. Waaw kay, kooku lay doom te dara xewagul. Loolu géej gi gis na.
Maman ngi naan lu mu wax.
Waaye déglu rek, maman ngi naan nee na dina la doom. Moo Njaay sa góor la, nee na dina la doom.
Ajuwul doom.
Dégg nga loolu?
Ajuwul doom.
Léegi.
Nag da ngaa bëri ay su ma 18 4 4.
Aba. Aba.
Aba.
Ah, xam nga moom rabam yi.
Aba.
Mu ne ñaata la?
Aba.
Bismillah.
18.
Aba.
Yu ñuul kuk.
Aba.
Waaw.
C'est Aba, li ma la bëgg a waxaat tamit, info bi ma la bëgg a joxaat après laa la ko jox ci suuf.
Xam nga dafa am. Xam nga dafa am xadaa, am xadra.
Waaw.
Te yëpp dogal lay tekki ci wolof.
Waaleykum salaam bi.
Dafa am wahaabu ak razaaxu. Yëpp mooy doole Yàlla mi am tey joxe ka maye. Bu la Yàlla joxee, nu mu tudd? Du wërsëg.
Wërsëg, waaw.
Mais nag fi Yàlla wuutalee wërsëg ak joxe muy wahaabu ak razaaxu ci turam yi màgg yi. Dama doon waxtaan ak benn borom xam-xam, mu décortiquer ma ko, sëñ Góora Sëy nee na.
Déglu leen.
Al wahaabu mooy Yàlla may la ay milliards, may la ay immeuble, may la nga jiite ab diiwaan. Yooyu yëpp boo ko amee, may la ay doom, may la ay soxna, yëpp loo ci am ci ndimbalal Yàlla la, mooy Yàlla miy wahaabu miy joxe loolu. Waaye xam nga la mooy razaaxu? Mooy bu la Yàlla joxee oto nga.